Vidéo bi nii pour expliquer leen lan mooy ventouse, fan la jógee ak kan moo ñu ko digal ak lan lay faj ci doomu aadama. Donc première des choses, ventouse dafa nekk benn faj bu xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digale. Ventouse tuuru français la, ñoom ñoo koy woowee ventouse, mais quant à arabe ñu ngi koy woowee hijamatul islamiya. Donc hijamatul islamiya, donc c'est la médecine du prophète Mohammed alayhi salaatu wasalaam. Donc daanaka moom bon dund na ba dee si loolu lay faju ventouse bi. Lu mu si gis njëriñ, lu mu si gis bànneex, lu mu si gis xewele, raison pour laquelle moom tamit mu ñëw diggale ko umma yi naan ku su nekk na faju ci maanaam hijamatul islamiya, mooy ventouse bi. Te ñëpp xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam du wax si bëgg-bëgg baax na, lépp lu xamante ne wax na ko wax yi moo ko ñëw wax mooy Jibril. Donc ventouse nag faj la faj bu xamante ne yàgg na même suñu. Donc ventouse nag faj la faj bu xamante ne yàgg na même suñu maami nii maamati maami daan ñu ko pratiquer, mais avec le temps affaire yi di changer. Bu njëkk ba ñu ngi ko doon pratiquer si bëjjën wala kaas ataaya ñu koy kii, mais léegi donc affaire yaa ngi avancé, am na ay matériel spécialement yu xamante ne mun nga kaa def quoi. Alhamdulilah rabbil alamin, ça fait 10 ans man docteur Al Amir Aidara may pratiquer ventouse, te dem naa fu ne, voyagé naa fu ne juste pour ventouse bi kese kese kese. Damay collaborer ak yenn hôpital yi nekk fii Dakar, hôpital yu mag yoo xamante ne bu ñu amee benn patient bu xamante ne soxla na genre ventouse yooyu noonu, man la ñuy woo ma dem foofu noonu pratiquer leen ventouse bi. Donc ne lii nekkul lu xamante ne lu bees la, lii yàgg na quoi. Xëy na waa Sénégal ñu koy pratiquer bëriwul bu baax a baax, ñu gars yi ñu ngi koy soog a gis, surtout bu ñu gisee direct yi mu naan ba lii du jeexal direct doomu aadama wala genre yooyu noonu, c'est diamétralement opposé. Donc ventouse nag lu muy faj si doomu aadama, c'est diamétralement opposé. Donc ventouse nag lu muy faj si doomu aadama bëri na. Lépp luy feebaru seytaan bu xamante ne mu ngi si doomu aadama, ventouse da koy faj. Ventouse dina raxas sa deret bi, bépp deret bon bu ko maanaam bu nekk si sa biir yaram da koy dindi. Ventouse day dindi sihir, mooy njabar si sa maanaam si sa biir yaram. Ventouse day dindi seytaane si sa biir yaram. Tëju tëju yi nekk sa biir yaram da koy dindi. Da nga am bopp buy métti, da ngay miir, sa yaram bi day métti, da nga am loos yu métti, oom yu métti, ndigg yu métti, fépp fuy métti sa yaram ventouse da koy dindi bi isnillahi taala jàlla wa ala. En même temps day raxas sa deret bi, deret bi fépp fu munta circuler ah da koy raxas. Bu boobaa boo ko defee da ngay gis sa deret bi day circuler normal. Boo toogee 2 ans, 3 ans, 4 ans mosoo def ventouse, yow yenn saa yi da nga sentir ni sa yaram bi mu ngi diis, yenn saa yi nga sentir ni tey nekkoo genre yooyu noonu. Deret bi lu mu war a circuler moo circuler wul normal. Bu daan circuler normal di tête aux pieds doo am benn jafe-jafe. Deret bi bu circuler sentir ni sa yaram bi mu ngi diis, yenn saa yi nga sentir ni tey nekkoo genre yooyu noonu. Deret bi lu mu war a circuler moo circuler wul normal. Bu daan circuler normal di tête aux pieds doo am benn jafe-jafe. Deret bi bu circuler wul normal, forcément dina la indi yaram buy tàng, dina la indi sa yaram di métti, dina la indi sa yaram di diis, dina la indi tayal. Donc du coup boo defee ventouse bi, donc day déboucher yoonu maanaam deret bi pour maanaam mu mun a circuler normal comme il faut. Bon, ventouse tamit day dindi yaram buy tàng ah ak yaram buy métti. Ventouse day dindi lu bëri, même bu si ay problème bët da koy maanaam da koy faj. Ventouse tamit day raxas sa deret bi, bépp feebar bu contaminé ak deret, je dis bien bépp feebar bu xamante ne contaminé na ak deret bi rek, ventouse dina ko raxas ba mu set wicc. En personne man docteur Al Amir Aidara, ventouse dina ko pratiquer chaque mois, man dama koy pratiquer. Alors que ma sentir sama bopp dara, ma ñàkk a sentir sama bopp dara, damay pratiquer ventouse si man chaque ventouse si man chaque mois dama koy pratiquer. Ventouse nag en tant que yaa ngi koy pratiquer da nga gën a nekk xale. Mun nga am 50 ans, bu dee yaa ngi pratiquer ventouse à chaque fois, képp ku la gis te yaakaar ni yow 18 ans nga am wala 20 ans nga am. À chaque fois da ngay rester benn place bi, doo màgget, doo gaaw a màgget. Ventouse képp ku koy def, ñu xam ventouse xam nañ hôpital yu gën a mag si monde bi, boo demee da ngay gis ci biir ñu koy pratiquer ventouse. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digale. Ventouse nekkul lu bees, bu nekkee lu bees xanaa fii Sénégal la, waaye monde partout dans le monde gars yi xam nañ ko. Donc yonent bi salaam moo ko digale. En même temps lu muy faj si doomu aadama mënuñu ko wax ba jeexal. Lépp luy problème mu doomu aadama si biir yaramam, ventouse incha allahu rabbi am na si wàll. Tu vois, ñun traité nañu ay nit yu xamante ne français yi ñoo leen feebar bi amul wér, c'est-à-dire du wér nii lay dee. Bi iznillahi taala jàlla wa ala ak ventouse bi kooku wér na, dem na yoonam. Ñoo leen feebar bi amul wér, c'est-à-dire du wér nii lay dee.
Bi iznillahi taala jalla wa ala, ak ventouse bi kooku wér na, dem na yoonam. Du benn, du ñaar, du ñett. Donc gëm nañu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne c'est une remède contre toutes les maladies sauf la mort. Maanaam benn façon maanaam faj la, faj bu xamante ne dina faj bépp feebar bu nekk si doomu aadama lu dul dee. Donc en résumé loolu la ñu mën a wax. Donc tey laa ñëw pour wax leen lii. Donc du nekkul lu bees, xëy na bu nekkee lu bees fii Sénégal la, waaye yàgg nañu voyager pratiquer ko ay nit ay nit du jeex. Ba léegi nit ñi yaa ngi ñuy woo fu ne di ko doon pratiquer. Alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi gis tawfiq bu baax a baax a baax. Li ko maanaam li tax ventouse bu baax nag, c'est pas concerné juste pour ñu feebar kese. Même képp ku xamante ne amoo dara, amoo dara, mun nga pratiquer ventouse, dina la protéger bépp feebar bu dugg sa yaram muy gaaw a génne, incha allahu rabbi. En même temps donc tey laa ñëw pour wax leen lii. Donc du nekkul lu bees, xëy na bu nekkee lu bees fii Sénégal la, waaye yàgg nañu voyager pratiquer ko ay nit ay nit du jeex. Ba léegi nit ñi yaa ngi ñuy woo fu ne di ko doon pratiquer. Alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi gis tawfiq bu baax a baax a baax. Li ko maanaam li tax ventouse bu baax nag, c'est pas concerné juste pour ñu feebar kese. Même képp ku xamante ne amoo dara, amoo dara, mun nga pratiquer ventouse, dina la protéger bépp feebar bu dugg sa yaram muy gaaw a génne, incha allahu rabbi. En même temps dina raxas tey maanaam sa deret bi, bépp feebar bu dee bu nekk foofu noonu bu xamante ne yëg nga ko wala yëgoo ko sax, dina ko dindi bi iznillahi taala jalla wa ala. Tey la am lu mu leen di indil, incha allahu rabbi. Donc képp ku bëgg xam information si wàllum ventouse, si wàllum docteur Al Amir Tera ak lu muy faj ak garab yi nekk sa loxom, mun nga abonné suñu chaîne YouTube bi, docteur Al Amir Tera. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.